Yàlla danaa ko def bu ko defee Waaw, ma ne ko Asi ak Betty ndax nuyoonte nañu.
nga jiital ko mu jóg. Ne ko bàyyi acca jógal. Waaw kay, waaw.
Waaw, question la te dinaa ko xaar incha Allah. Alors ñu dem ci beneen actualité, waxtaanee prank bi nga xamante ni Mahfouz organisé woon na ko. Coow li bari na ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Ndiaye. Mahfouz nag, c'est pas la première fois Jimbori muy def prank, ah yàgg na ko def te wax dëgg Yàlla mosu si am réaction yu mel nii. Gis nañu prank bi mu def digganteem ak Serigne Ndiaye, internet yi ci bëri d'accord ñu ci parce que mbir mi civilisé wul et aussi Serigne Ndiaye peut-être kilifa la ci këram te aussi nekk na benn acteur boo xam ne Sénégal ñu ngi koy bàyyi xel ci série boobu nga xamante ni ci la bokk, mais daf ko prank ci anam boo xam ne yooxu yi maanaam moo rafetul. Dañu ne benn rafetul ci góor, ñaar itam dafa tegginewul ñu di ko wane parce que tey loolu mën na tax ku ko ragaloon ñeme ko. Prank Mahfouz ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Ndiaye, lan moo ci sa jàngat ak yooxu yu metti? Serigne ñi ngi koy masaw.
Waaw, xam nga Serigne Ndiaye moom ab tàppet la. Voilà, dara xew.
Yaa ngi tooñ.
Ab tàppet la kay, góor lu muy yuuxu.
Mais lu la bett mën la. Dafa tiit rek.
Bett mën la. Góor bu lay wax góor pour bett la. Góor dëgg pour bett la laa wax.
Ah.
Waaw, boo déggee ñuy wax góor te bett guñ ko rek du góor. Góor pour bett la. Góor buñ ko bettee ngay xam ni kii góor la. Mais dama ni prank yi ñuy def ñoom est-ce que xam nga mënuñu prank yi? Waaw.
Mahfouz mën na ko de.
Non, mënul prank.
Ni mu koy defee civilisé
Non, man ni ma gisee ni ñuy prankee. Prank bi du noonu lañ koy defee. Est-ce que xam nga prank scénariste moo koy def. Ak ku intelligent.
Bien sûr.
Léegi xoola de prank nii lañ koy defee, ma jàngal leen ko bokk.
Kaay.
Gis naa benn bis ñu def ko Ama Baldé. Léegi Ama Baldé bu defoon moyen de réaction ak public bi topp, peuple bi topp Ama Baldé. Ama Baldé mënoon na ko ñàkk ci prank bi.
Bien sûr.
Parce que am na benn comportement boo xam ne bu ko Ama wane woon, Li mu am lépp mun na ko ci ñàkk.
ñu xeeb ko. Bien sûr.
Xanaa no prank li nga liggéey ci 10 ans, mën nañ la koo xañ ci benn fan.
Bien sûr.
Ci prank boobu ñuy def.
ci benn 20 minutes.
Léegi prank nii la war a demee. Da ngay dégg benn jimboori buy wax damay dimbale waate, damay dimbale waate, nga romb ko ci mbedd ne ko grand, mu ne waaw, nga ne ko dañoo am fii benn malade bu fi nekk. Comme yow xam nañ la, ñu bëggoon nga wool ñu benn numéro boo xam ne mu dimbali ko ci 15 000 francs wala bu dee yoroo kook yooyu rek, nga xool ba xam jimboori dina woo kenn wala dina la jox xaalis. Bu dee joxewu ko, ñu xam ne li muy wax ak li muy def nekkul benn.
Du dëgg. Bien sûr.
Loolu sénégalais yi soxla nañ ko. Léegi tamit da Serigne Ndiaye si rôle bi muy joué si lañ ko waroon fekk si bu léegi Serigne Ndiaye personnage ak Serigne Ndiaye personne. Ñëw ci Serigne Ndiaye personne imposer ko loolu ba xam dina ko incarné waat. Bu ko incarné waatee ñu xam ni kii personnage bi ñu ko jox, rôle bi, casting bi noonu la mel, lu mu mën a doxal la. Mais ñëw tànn sa beneen affaire di ko def nit, loolu du prank.
Defoon nañ ko fi ndaxte loo ba divorce bi amee ci digganteem ak Mario Mbaye, ñu bari dañu ne sëy bi li ko tas prank Mahfouz boobu génnu ci, ndaxte daf ci doon saaga saaga yu ñaaw. Ba loolu amee ñu bari ñu ngi doon wax naan ndaxte sëyam bi lii mën na cee tas, mën na see yëngu, mën na ci am ak jafe-jafe ak waaw Bien sûr.
Parce que dañ ko wane, dañ ko wane. Waaw.
Ba pare saaga yi dañ ko bàyyi mu jàll te mënoon nañu ko couper, dagg dagg saaga yi comme ni ñu koy defee parce que du woon en direct.
Non, mais xam nga Xam nga tey prank.
Oui.
Prank xanaa am loolu dañ ko war a bind comme ni ñuy bindee scénario.
Ñu bañ a faussé benn.
Dégg la, man mun naa leen a jàngal ni ñuy pranké, wax naa la ko fii léegi.
Pourtant yeneen dëkk yi sax ñu ci bari noonu lañ koy defee.
Waa léegi mais man laa wax, man li ma la wax fii léegi, prank noonu lay demee.
Li nga wax ni dëkk yu bari noonu la ñu koy gis naa
Waaw. Noonu lay demee parce que a benn aji la nga fekk ko fii.
Waaw.
Ne ko aji présentateur, mu ne waa, nga ne ko aji dafa am ñoo xam ne ñi ngi ba Kaolack, dañ la bëgg trop, te tey dafa am benn soirée boo xam ne dañoo bëggoon yow yaa ñu koy ubbil, sa ubbi rek lañ soxla. Mais yoruñu paas, bëggoon nga ñëw tey, say fan sa fi nekk rek. Nga aji ne ah loolu moom du ma mën a dem, ñu woo foofu kenn ku nekk Kaolack, comme ku nekk Kaolack. Woo la jooy, aji buñ la gisul du baax. Xool sa réaction.
Bien sûr, Waaw, xool lan ngay def, bien sûr.
Lii mooy prank. Bu aji ne acca nañ leen dem bokk, xam nga di nga gis aji woo jëkkëram, woo kii, damaa war a dem Kaolack, dama la waroon toggal, mais ñii kat nangam nangam. Loolu la ñuy xool ba xam aji démarche bu ko démarché tamit, xool li ci ginnaaw aji ba xam jàppale nañ aji si présentatrice bi muy def.
Bien sûr. Li ci ginnaawam.
Parce que dañuy xool accompagnement wu aji yi, ban réaction la ñuy def. Xool aji ban réaction, loolu mooy prank yi tamit aji.
Dëgg la.
Man léeg-léeg damay gis ñuy prank nit di ko dàq ji ci mbedd.
Mais bu Serigne Ndiaye bi dafa doy waar.
Ba pare ma wala dara, est-ce que xam nga Est-ce que xam nga bëri na ñu prank ñu xam ni dañ leen jiiñ caga.
Dafa irresponsable, oui.
Xam nga lan lañ lay jiiñ?
Bien sûr.
Jigéen ay ñëw ne yaa ma ëmbal. Ba pare ñoom dofuñu de, bu ñuy ñëw di la prank si liñ la gën a xam ci loolu la ñuy ñëwee. Dañ lay wane. Man ku ñu prank dama lay wax lii mooy jikko.
Dëgg la.
Parce que ñoom njortu nañ ba xam ne yow mii ab doxaankat nga, ñu ñëwee la gel boo xam ne danaan yaa ma ëmbal. Nga naan non. Xam nga gisal te ku ñu prank yaa ma ëmbal dafay nekk nag am technique bi ba dee. Xam nga ni kooko jàpp nañ ko. Waa rek caga la.
Bien sûr.
Waa rek nekk fa naan du man ak wool ma diw ak nangam nangam affaire yoo xam nga yooyu noonu.
Waaw. Waaw.
Xam nga day wane nit ki. Nit ki soo ko dee prank aji da ngay ñëw ci métier am.
Ba pare.
Métier nga koy prank ak incarnation personnage bi ko sénégalais yi xamee, mais doo tànn sa beneen personnage indi ko ci kawam.
Bien sûr. Du yoon de.
Wax dëgg Yàlla, parce que Serigne Ndiaye boo ko ñëwee woon ci rôle bi mu joué, li mu fay incarné nga xool ba xam dëgg la ci moom.
Du yoon en tout cas.
Loolu mooy prank bi.
Te lu nekk mën na ko fee fekk. Xam nga tey nit ki bu fekkee maanaam daf lay gis ci télé du la ñeme.
Ah
Benn ñaar, nit ki nu mu la gisee noonu la lay jàppee ni noonu nga mel.
waaw.
Mais prank bi dafa ubbi maanaam lépp Serigne Ndiaye. Tey ku ne mën na koo attaqué, ku ne mën na koo wax lu ko neex si boo jàkkaarloo moom jàpp ni peut-être fit newul ci moom, ndax réaction bi rek dafa wane ni Serigne Ndiaye amul fit.
Waa non non, waa xam nga tamit nit ñi xoola nit ñi duñu benn.
Yuuxu yuuxu Serigne Ndiaye. Waaw.
Xanaa loolu am na ñu xam ne boo leen jiiñee luñ def dañuy yuuxu. Xam nga loolu.
Waaw.
Waaw.
Mais kii téléphone bi la doon yóbbu rek.
Waaw, mais xam nga tey am na ñu xam nit nii tamit noonu lañ mel. Waaw, am na ñu mel noonu ah.
Dëgg la de.
Wax dëgg Yàlla noonu la mel rek, mais ñoom bi ñu gisee mu defee noonu dañoo waroon jël vidéo yow yëpp sànni ko, waxaat ko prank la ba pare defal ko beneen.
Bien sûr.
Mun am na munoon nañoo monter, munoon nañoo wax ne ko bii nañ ko sànni parce que baaxul, ba pare monter waat beneen ak moom ne ko léegi dañoo bëgg bu ñu la waxee lii nga def lii.
Waaw, moo nekkoon yoon. Bien sûr. Parce que waaw.
Xam nga
Parce que ba mbir mi amee, Serigne Ndiaye ci boppam jël na ko dugal ko ci ay page am, mais à la fin Mahfouz dafa supprimer vidéo bi, parce que vidéo boobu man dama jàpp ni Serigne Ndiaye moo ci àndatul. Déjà benn pour maison de production bi mu bokk, loolu arrangé wu leen.
non non,
Benn muy Marodi, loolu arrangé wu leen. Ñaareel bi dafa baaxul ci caractère bi nga xamante ni Serigne Ndiaye am na ko.
moom lañ ko jox.
Waaw, dafa baaxul ci caractère Serigne Ndiaye. Beneen bi tamit insécurité la ci moom, ndax tey bu loolu amee, wax naa la ko sànq, dafay bëri ñoo xam ne dañu koy ñeme ba am nañu fitu fekk ko mu taxaw ñu daggal ko saaga.
Ah mais ñooñu tamit mun nañoo tooña.
Waaw. Ah, loolu yëpp mën na ci am, parce que gis nga prank bi mu amee ñëpp a ci doon wax, ku nekk da ci doon coow, am ñoo xam ne dañu ne ànduñu ci ndax rafetul.
Waaw waaw, mais xam nga tamit aji nit ki même bu ragalee bu mu tax nga def ko loo ko war a def.
Waaw. Mais buntu la de, buntu la de, képp ku la ñemewul woon mën na fay jaare ñeme la.
Waaw, mais man daal xam nga lu may wax, prank yi nañ ko defar, parce que gis naa benn mbër ñu dem di ko jiiñ gel bi taxaw ko fatt ko yam ko fu ko Yàlla yamul, mel ni gel mel ni mbër mi caga la. Xam nga lu ma la wax, yooyu tamit ne rafetul.
C'est grave.
Boo mënul prank da ngay dem si ñi nga xam ne am nañ xalaat ñu prank scénario la.
Mais pourtant Mahfouz daawul dund lu mel nii de, daan nañu gis ñeneen ñu ko daan def di ko defee ci anam bu ñaaw, parce que Wally 2 la xaw ma Bambey, am na benn prank buñ ko fi mosoon a def, yaakaar naa Cheikh Sall moo ko, voilà, muy daw ñu di ko saaga ak yooyu, xam nga yooyu amoon na fi.
Waaw waaw, tëbali ko muy daw, waaw, naan ko dan lay wat ak yooyu. Waaw waaw,
Ñooñu lañ daan sax critiquer, mais par rapport ak Mahfouz, c'est la première fois mu def prank boo xam ne dañ ko critiquer.
non mais waali xam nga waali de, waa ama waali de dafa xaw a ñàkk fayda.
Waaw. Ah.
Waaw, xam nga bu doon man la, man damay rey sa ndey. Nga xam ni man sawaay di non am na loo xam ni bu la ko nit ñëwee.
Ah di waay, da ngay jël sa responsabilité, mais ku nekk ak fit bi nga am.
Waaw waaw, du ma non du ma la wax dara, dama lay natt ba dem fu xam ni yow di sa deret dina génn, ma génne sa deret. Waaw way.
Dëgg la, mais xam nga ñooñu dañuy jàpp ni dëgg la, moo tax seen nature la ñu wane ñoom.
Ah non, xam nga tey loolu lépp, mais xam nga loolu lépp munu waruñu faa àgg. Xam nga li ma la wax nii, waruñu faa àgg ak kenn.
Dëgg la, bien sûr.
Prank la, da nga koy def artiste bi ba pare. Prank bi, est-ce que xam nga ci kaw lan lay dox? Ci kaw crédibilité artiste bi lay dox, doxul ci sa kaw crédibilité, parce que moom ay soppeem ñoo koy seetaan.
Bien sûr. Bien sûr.
Mais aji naay sal ko. Man mii am na ñoo xam ne dañ ma daan jéem a prank ci téléphone. Gisoo ñoo koo gis mu prank ma ci téléphone, dafa mujj moom damay déglu nii rek na ko diw la.
Waaw.
Mujj gi mu ne ma non, léegi dama bëggoon defal vidéo, defal ma nii, ma ne la amul problème.
D'accord.
Mais man dama ne tekk nii rek xam ni diw la.
Du yoon de, en tout cas lu ñu war a xoolaat la.
Xam nga waaw, en tout cas nañ ko rafetal quoi.
Te Mahfouz aussi ku professionnel la ci liggéeyam, c'est pas mën naa wax ni c'est la première fois ñu dégg ko ci lu mel ni que ni Mahfouz dund na, waaw, parce que yàgg na ko def nag, mais kenn mësu ko ci wax dara.
Non, scénario daal, prank daal, prank daal aji ak lu mu si mënti doon da nga koy defar.
Oui.
Xam nga yow mii war nañ laa mën a prank te sa yaram fenn du ci dagg.
Buñ ma ko def,
Mais tey xam ma wax la benn affaire tey.
waaw, buñ ma ko defee du baax de, waaw.
Xam nga tey waa xaaral tuuti ma wax la. Damay bañ ñu prank ku am cardiaque mu jaare fa tëdd dee say loxo.
Bien sûr.
Léegi lan ngay wax?
Waaw.
Tey imaginer su ma ñëwoon naan la aji dafa am ñu la soxla pour présenter nangam, loolu sa cardiaque du ci yéeg.
Déedéet.
Sa réaction lañ soxla, waaye soxlawuñ sa fit di jóg.
Waaw.
Fit na. Prank da ngay prank nit ki ci réaction am, mais di ko prank ci fitam ak sañ-sañam, mais kooku doxul.
En tout cas doy na waar de, jot nañu xoolaat
Gis naa ñu def ko Ama Baldé, kooku naan di daanu naan ko daa mujjee génn àdduna ak yooyu noonu yu kenn xamul. Xam nga, waaw.
En tout cas mën nañu xoolaat Oui.
Asmaa ko jàpp ak nii naa, xam nga. Yooyu nice, mais Tamit mënoon na gën a rafet daal.
Parce que dafa rafetul. Dafa rafetul te aussi liggéey bu ne dañu koy xool, seetantal ko, xool li ci baax ñu génnee ko, ndax li nga xamante ni tey bu génnee ci sa poche la jëm, ndax prank boobu lu muy am ci vue yëpp ci poche Mahfouz lay dem. Tey le fait que mu jël ko nag jàpp vue jàmbur, yàqu ko ci loo xamante ni ci 10 minutes wala 15 minutes, man jàpp naa ni loolu jaru ko. Et aussi mën nga def prank ci beneen anam, voilà, parce que li ci ëpp yow yaa ciy ëpp avantage.
Loolu boo koy seet mooy teral sa bopp, teddadil keneen rek.
Ah, dëgg la de.
Li lay teral yow na teral keneen waay.
Waaw.
Yéen ñaar ñëpp ngeen am ci intérêt.
Ku ne di ci gis sa bopp. Waaye bu ñu demee ba prank am, sénégalais yëpp ku nekk di ci wax, parce que gis nañu ñu bëree bëri def ci ay vidéo TikTok, Instagram, di ci wax ne rafetlu wuñu ko, ñenn ñi jël Serigne Ndiaye, xam nga, di ko partager, ah, di ko dugal fu nekk. Am ñoo xam ne dañuy ne ci commentaire yi naan ko doo góor ak lu nekk, ñu di ko yàq. Dafa dem ba commencé koo yabloo, te wax dëgg neex Yàlla dafa rafetul. Lu ci mënti am daal, Mahfouz supprimé na moom vidéo bi, dindi na ko. La ko ca fekk nag ba mu dindi ko, xëy na moo ko xam. Après prank bi gisoon nañu ñu naan plainte nañ ko, ñi naan teg nañ ko doxal, te loolu yëpp dara du si dëgg. Li ci am daal mooy Mahfouz supprimé na vidéo bi te taxawul wax tamit lan moo tax mu supprimer vidéo bi, mais daal jot na mu bàyyi xel pour beneen yoon. Waaw, beneen yoon bu dugalee, bu jëlee yenn prank moo xam ndaxte parce que sacrifié na ko, ñu bari loolu la ñu wax ci prank boobu nga xamante def na ko, parce que wax nañ ne tey sëy bi su tasee à 50%, 49% yi Mahfouz ci la bokk, ndax saaga yeeg yooyu. Serigne Ndiaye tamit ñëwaat dooleeku ko ci, na bàyyi xel yooyu, ndax liggéey nag wax dëgg Yàlla mën ngaa liggéey ba ñëpp bëgg la, mais benn faute ngay def rek ñu bàyyi la. Te sénégalais moom bu ñu xasee pare si yow rek mooy loolu, te aussi du baax ci chaîne YouTube am. Ñu dem ci ki nga xamante ni moom mooy Thioune Boutique, xam nga ko?